Ginnaaw jëf ju rëy ji ñu amal ci Xelkom ji ñu weesu, dëppoo woon ak le 25 novembre, ñu yóbboon fa ay xéewal yu takku, waaye it yu wuute, jëm ci lépp loo xam ne ab donga dina ko yittewoo ci daara ja.
Awaay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëñ Saalihu ku tedd ka tagg ko. Awaay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëñ Saalihu ku tedd ka tagg ko. Muy di su ngeen dégloo ma jaaleete leen ku rëy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu donn ko. Ma del seeti jooy saa waaja, saab sang, saab sëriñ, borom ngaabu ak xel koom kaja jooy ba xottiku. Jugal way ka fees sab xol bare mbat ba sax leneen lu dul moom amul fum dem ci sab xol te sant ko. Wayal waaja tee yow mi nga nekk ku réer, ku bon, ku ñàkk boroomam booye boo sax ci bëgg ko. Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey jii danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ, borom jannatul mahwa, turam ku ne xam na ko. Awaay Mbàkke, yaa wéetal nu, nun noo ngi wéeta wéet. Sa dem gile mooy mbas kuy jullit loolu yëg na ko. Dañoo mujj mel ni liir bu yaayam ja xëy ni mes, mu dëkke di jooy, kenn munta nax ba mu bàyyi ko. Sëriñ Saali wooraw baay ci ñun ñi te raw na ndey xanaa am misaal.
Daayira bii di Mouwahiboul Akyas yi ci njiitul Moustapha Mbacke Lo, ci diiru 15 fan dajalewaat nañ addiya ju takku jëm ci ay matelas, basang, saabu, dàll, bool, miskit, ceeb, paan, mbana, diwlin ak yeneen ak yeneen. Fas yéene ko jébbal kii di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu Serigne Salihu Mbacke.
Keroog koo dajel muy jooy ca kaw, Yàlla xam na ko. Keroog ñépp seen xel muuru, waa réew mi, biti réew, ba ko wax ni sëñ bee làqu faw mu weddi ko. Keroog koo dajeel muy wax ni làmmiñ wa sax du leer. Sëriñ Bamba tey jii daal lañuy door ñàkk ko. Demam géeg demub yonen ba ñoo bokk mel ni mbir. Du mooy Bamba, Bamba ay sun yonen leeg ma wax la ko. Nasaaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom la ni jaamu dub yonen Abubakri xamle ko. Keroog xew na maa gis nit yu saalit di jooy ca kaw, mu am waaju naa gëm leen borom bi te tudd ko. Mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëm gëmul fenn tey ji Yàlla kenn du fi sant ko. Mu wax la bisub làqoom ba, taarix ba juma di 17 ciw Tabaski la wàññi ko. Atum ak te seen gàddaay ga tolloog ni tajjuum yu teg 3 décembre asum sa siwoolu ko. Bisub ajjumaay sangub yeneen bis yi moom la feeñ ca njaareem atum gàddaay ga jël sas la laajte ko. Di 14tiw diggiw Tabaski waa di tolloog atum nasraani sax yaawu gastu ko. Na ngeen xam ni sangub bis yi moom mi ci feeñe mooy sangub ñim fi fekkoon dem gi noonu jàpp ko. Amoon na ci ay at nag 95, bu fekkee atum gàddaay ga yow dem nga xooli ko. 92 nag la am dem atum tubaab nga xool, waaye léppi mbóot la xaaral ma teste ko. Li mu rakka yi bu Yàlla sant nu bépp bis la toog ci xilaafa moom la dem li le seetlu ko. Li mu mara fi Tuuba ci at mi le moom la dem, walaay mooy borom Tuuba, danaa ñëw ci wax la ko. Li mu mara fi Tuuba ci at mi le moom la dem, walaay mooy borom Tuuba, danaa ñëw ci wax la ko. Sëriñ Bamba moo wax bis ni saa dooma moo waral mu jël lii di mbootum jëmmi boppam jaroof ko ko. Bu leen weddi daa xóot gaay xam kumpa ñoo ko xam. Ku mel ni Sëriñ Mor Siise moom nee na gis na ko. Bu leen weddi daa xóot Gaa yi xam kumpa ñoo ko xam, ku mel ni Sëriñ Mor Siise moom nee na gis na ko. Waxoon na fi firndey loolu, jox leen ma ndaw ñi kon ma def leen na Sëñ Tuuba defoon mag ña topp ko. Dadaa wax ni gaayooyee dayoon Bàmba lan amoon, na ngeen xam ni yéen ñii dara ma man ngeen a làq ko. Dadaa wax ña koy tërbiyu, xam leen ni yéen a sës ci Sëñ Bàmba, yéen ay mag ña, laajal ña fekke ko. Gisal wax yu leer yooyee la yoon ak muy di moom, na ngeen xam ni kon mooy Bàmba xaqante nangu ko. Li man leen ni ci jikkoom du jeex, dafa mel ni géej, dangay xuus di xuus foo sonne rek daa di wàññiku. Lewet yaatu am yërmande, yërmande nam ca mel amul yemukaay saawaay mënoo wax ba natt ko. Dadaa wax ni mbindeef yi ku dul buur bi bind leen appoo ma ci ñoom yërmande, wallaahi jëf na ko. Ragal Yàlla ak doyloo ko saawaa janam ca mel ca baawoon ak it ñiy ñëw du am ku ca romb ko. Gisal na mu maandoo woon, ku ñëw bam dalal la daal dangay xam ni Seex Saal mi mbindeef yépp a bokk ko. Gisal na mu maandoo woon, ku ñëw bam dalal la daal dangay xam ni Seex Saal mi mbindeef yépp a bokk ko. Gisal nam nangoo woon ab dogal, mbir mu man di xew da cey sant lool moom naa lu neex Yàlla neex na ko. Gisal nam meloon ci fonk kóllëre yow murit, te num fonke woon ak mbokkitam ku ne xam na ko. Gisal na meloon ci dëddu, dëddu ci moom la yam, jëwul ngay misaal waa réew mi ñoom ñépp seede ko. Gisal nam tooxloo woon du xem nit ci seen saa, dajaa wàcce boppam lii ku daa dem fa gis na ko. Gisal na mu daa jaamu xamul guddi mbaa bëccëg, ma ngay julli mbaa jël ab dogam dal di wértu ko. Gisal na mu daa jaamu xamul guddi mbaa bëccëg, ma ngay julli mbaa jël ab dogam dal di wérdu ko. Te nim tege woon tànkam si sunna si Yonente bi ba muy ndaw ba nim làqoo masul waaja teggi ko. Te bem gaara woon taw daa dajoon ñépp a ñam loxoom, demal laaji koo laaji dalay wax ni ñam na ko. Mbégal gone moom jagle ma gis naa ci ab hadiis Yonente bi naan salla alayhi.
Ci dibeer ji dëppoo ak 10 fan ci weeru décembre atum 2023 ci lañ doon amal boobu lay ziyaar ci kanamu Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Waa daayira bi, bi ñu xëyee ci dibeer ji lanu dajale bagage yi yab ko ci oto yi. Ñi ngi fekk sëriñ bi ci këram gi ci Daaru Xuddoos. Sëriñ bi dalal leen, tatagal leen, saafonte ak ñoom, waaye it ñaanal leen ginnaaw bu mu rafetloo jëf ju réy ji nga xam ne kii di Moustapha Mbacké Lo ak ñi mu àndal ci daayira Mawahibou Akyas yi amal nañ ko.
Roy ko te xeñtu ko. Waxal lim liggéeyal Alxuraan ji de musta am ci taarixul Islaam, soo ma dégloo ma andi ko. Waxal lim liggéeyal Alxuraan ji.
Mbooloo mi nga xam ne sa mbooloo lañ, sa waajuru baaxu la ñuy liggéeyal. Sunu borom dogal nga nekk ci sunu kanam, dollu di la ñaanal borom mi nga xam lépp da wér ba yéene ji nga xam ne sunu yaakaar ja amoon na ko te def ci loo xamante ni bu doon luy doy ñu ne doy na. Sunu borom dogal nga nekk ci kanam njaboot gi du ko wéyale wéyalin woo xam ne kuy ab jullit rek dégg sa tur wala mu xam sunu yaakaar ja rek xam na ne yaa ngi ci yoon woowa. Loolu àddina bépp seeral nañ la ko Mbàkke. Kon dañ lay ñaanal rek sunu borom may la fanu gudd loolu te ànd ak wér. Lenn ci mbooloo mi ma àndal nag duñ la wax ñooy ñan, duñ la wax ñooy lu ñuy def, ndax sa mbooloo la. Du tey la ñu njëkk a toog fi sa kanam indi ay addiyee joo xam ne xeeb nañ ko lool, waaye loolu nag mooy baaxuk yoonu murit. Am murit lu mu joxe rek da caa war a toftal xeeb naa ko te muy damuy dëgg ci moom, ndax sunu sañoon yitte joo xam ne sunu morom mi dong ya nekk ca daara ja am nanu ko ci sunu ñaq lay jógee, donte manqué wuñu dara nag, waaye loolu nga dimbalee nu ko, ñaanal ñu ba yitte joo xam ne dong yi danañ ko yittewoo rek ak nu nu mën a toll rek nga dimbali ñu ci sa mbaax, ci sa yërmande, ba sunu ñaq wi ñuy ñaq ci biteekus néew nu mën ko bokk ak ñoom ba seen aajo jooju faju. Muy mbooloo mi ñu tuddee Mawahibou Akyas.
Ñu may tudd ne maa ne ci kanam, waaye mën naa ne it maa ne ci ginnaaw, ndax lépp ñoom la. Su ma tuddee Moustapha Lo mi nga seede woon ci moom ca Poroxaan kàddu yoo xam ne ba léegi bu ko xalam dalee rek dajee rek xolam sedd, mooy dégg naa sa tur lu jiitu ma lay gis, te la nga ko dégg weesuwut liggéey bu mel nii rek. Kon su ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp. Bu dee ci wàllu soxna yi, soxna Fatma Diop moo leen jiite, ñu ñoo ngi noonu toog. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax. Addi ji ñu baaxoo andi nag Mbàkke, xeeb nañu ko lool, xeeb nañu ko lool Mbàkke. Sunu sañoon, ni ma ko waxee rek, lépp loo xamante ni daal sa yitte la mu jëm ci dong yi, nun nii noo ko indi. Waaye nag noo ngi sant bu baax Yàlla mi ñu tàbbal ci lenn ci seen ay yitte, ñoom lu ñu ci mën a def. Mbooloo mii nag Mbàkke, bëgg nañ nga ñaan dool leen a ñaanal, ndax xam naa ne yaa ngi leen di sañu ñu ko lim ñëpp di ko dégg, waaye dañ ko defoon ci ak bataaxal rek ngir gaaral la ko. Mbind mi lu ñu ci juum rek nga xam ne ab dong buy jéem rek la, waaye suñu sañoon duñ la ko sax gaaral, ndax xam naa ne xam nga ko bu baax. Ñoo ngi sàkk daal nga ñaanal ñu baax, ñi teew ak ñi teewul yëpp, suñu borom yokk seen xéewal, yokk seen wërsëg ci barkeb sëriñ bi. Ñu indi ko at yu baree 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 bari yu tàmbali ren, ñu fekk la fi mu ànd ak jàmm ak xéewal. Damay faral di wax ne ñoom mën naa ne man la ñuy defal, ndax fii moom sama kër la ci wàllu sëriñ, ci wàllu yaakaar. Man damay faral di wax ne saa su nekk damay ndamoo ne yow la ma sunu borom booleel, yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira, te nga téyel ma ko bu baax it. Ba njaboot ñenn ci njaboot gi ma Yàlla booleel sax, suñu bëggee dara ci man dañ naan ma ngir jëmmi sëñ Cheikh Saliou, ndax xam nañ li suñu borom dogal sama diggante ak yow. Ma am ci mbégte lool. Cheikh Mamadou Lamine moo ma jur, sëñ Fallou ko jur, waaye sëñ Saliou laa yaakaar. Dama koy wax saa su nekk, ndax sama waajur ci ak nekkam la ma jël jox ma Sëriñ Saliou. Bi ñu ko gisatut tamit, bi ma ñëwee ne ko man da yaa ma yóbbu woon ci Sëriñ Saliou, kon nan lay def? Munu ma du ma jox doomi sëñ Tuubaa di ko nanguwaat. Xoolal fu la soob nga jébbalu fa. Ci laa yow ci ñëw ci yow yeesal la sama bopp. Booba léegi nga téyel ma ko Mbàkke. Kàddu yi daal jërut guddal Mbàkke. Kàddu yi mooy siyaare ak sant ak ñaanal suñu borom nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Xam naa li ci des bàyyi moo dana ko eggale. Li mooy addee mbooloo mi, soxna yi ak góor yi. Addee benn dong la rek bu ne ci daara ji waaw.
Rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare mbooloo mi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di la nuyu gën gi nuyoo, di la ziyaar gën gi ziyaar, di wax ne sa dongo yi rek ñoo dellusiwaat. Mooy daayira Mawahibou Akyas bi nga xamante ne nii sëb liggéey la, lépp luñ ci jëf, lépp luñ ci amee, ñoo ngi la koy sante, ñoo ngi koy sante Serigne Saliou, ñoo ngi koy sante Serigne Touba Xadim Rasul. Di wax ne rek ñëwaat nañ ren comme nanu ko daan defee. Daaw ñëwoon nañ fekk na la gan, ren yi tamit ñu ñëw fekk la fii. Di wax ne daal liggéey bi nañu ko daan defee rek lañ ko defee waat. Ren waajal nañ ay berne yu yaatoo yaatoo yaatu, yóbbu woon ko ci tool yi, mbooleem daara yu fa nekk ak dal yi, dem nañ fa wàccee fa ay berne yu am solo yoo xamante ne nii xeeb nañ ko lool, waaye ñu di ci dabu sa ngërëm te di la ko sante it nag. Mu doon ak cant goo xam ne luñ ci def rek ak cant la ci ñun, guñ lay sant goo xamante ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax mbooloo mi xam nañ fa mu tàmbalee woon te xam nañ fu mu yegsi, te loolu li ko waral mooy jëfal ku mat a jëfal. Waaw, jëfal Serigne Saliou moom njort nañ ne yemut ak yenn jëf, ndax Serigne Saliou dafa am ngërëmul Yàlla, te boo jëfalee ko am ngërëmul Yàlla suñ borom nangul la. Jëf jooju nag ñi ngi la ciy ñaanal Mbàkke ak gudd fan ak wér, ñoo ngi la ciy ñaanal tawféex, waaye ñoo ngi la ciy ñaanal sa ngërëmul maam. Ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax a baax, di gërëm bu baax Serigne Saliou Mbàkke mi nga xamante ne nii moom la ñu àndal ci liggéey bi, waaye di gërëmaat ak a santaat bu baax Moustapha Lo mi nga xamante ne nii liggéey bi ginnaaw Yàlla lu ñu ci def Yàlla ak mooma, ndax liggéeyal Serigne Touba moom yomb na yombut, waaye boo amee jëwrin ju mat jëwrin mu ne ci sa kanam foo toll mu di la jàjji, di la wan ne la loo def danga ko war a xeeb, Waaye tamit di ci doxee noo xamante ne nii la sëñ Muntaxa waxoon, ku dem ma dem, ku demul ma dem, liggéey bi bu mu laal suuf, moom noonu la cay doxee. Kon nag ñi ngi lay ñaanit nga ñaanalal ñu ko liggéey bi nga xamante ne nii loxoom Yàlla ci loxoom la ko teg, mu di ko defee nu kawe njortam, waaye tamit mu di ci dajeeg sa ngërëm saa su ne. Ñoo ngi santaat bu baax mbooloo mi. Xam naa ne kàddu yi mënta yàgg ndax waxtu wi, waaye Mbàkke Bàlla, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, te di la ñaanal, te di ñaan nga ñaanal mbooloo mi ba lu ñu fi indi ren, bu déwénee ñu indi fi lu ko ëpp. Ndax ni ko sëñ Saali waxee rek, jàpp nañ ne lépp loo xamante ne nii lu war a jëm ci daara yi, ci ñun ñii la war a jógee. Kon nag ñaanal ñu ba lépp mate ko, Mbàkke Bàlla, ñu di la fi fekk. Tey tamit ngay bég ci ñun, loolu képp lañ ci jublu. Ndax boo béggee ci ñun, Sëriñ Saaliw mañ bëgg bég ci ñun, te ku sëñ Saaliw bég ci yow, Sëriñ Tuubaa bég ci yow. Jërëjëf Mbàkke Bàlla, ñoo ngi jéggaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi. Jërëjëf.
Waaleykum salaam. Ñu ngi delluwaat siyaare. Te di ci teg ak cant lool.
Alhamdulilah.
Nee day mel ne mooy sunu adresse ñun ñëpp rek. Nee mooy Touba ca kanam.
Alhamdulilah.
Nee na dafa mel ne daayira yi mboolem ku yaakaar sëriñ bi. Nee na ñëpp xam nañ ne waa kër sëriñ bi, kenn ku ci nekk sëriñ bi rek la. Nee na waaye Sëriñ Saliou dafa mel ne moo tolloog sunu jamono. Nee te bàyyi nu xel lool. Ñun ñi, nee na ñi ñu tuddee ay ndaw ñëpp. Nee na daal ba tax na lool nag. Ndaw yi jamono. Seeni xol yëpp. Wuyu na ci pàgguteef loolu mu leen fàggul. Pàgguteef gu ñu leen fàggul. Nee na loolu nag dafa mel ni jëf yi ngeen di jëf. Nee na firndeel na pàgguteeful xol loolu aw ci yéen. Nee na lii ngeen andi bari na ay daayira yu ñëw. Nee na waaye tubaarkàlla li ngeen andi taw fexe na lool.
Ku dikkoon di ko xool li ngeen andi rek te gisu leen.
Nee dafa mel ne ku dikkoon gis li ngeen andi te gisu leen yéen.
Day mel ne xelam dana dem ci ne xanaa doomu daara andi lii.
Day mel ne xelam dana dem ne xanaa doomi daara andi lii.
Tubaarkàlla, jëf tawfeex am na ci solo lool.
Ndeysaan, tubaarkàlla, nee na jëf tawfeex am na ci solo lool.
Te fi mu nekk fee ci Xelkom dañoo am daara joo xam ne ña ngi ko sos fi mu nekk.
Waaw.
Ña ngi ci liggéey. Te dafa mel ni seen waajtaay yi, surtout matelas yi, mën naa bokk yi jiitu ci yëpp.
Waaw, tubaarkàlla, alhamdulilah.
Loolu nag mooy tawfeex yi nga xam ne tamit. Yi nga xam ne tamit moo am yeneen yi ci ngeen tudd yëpp tamit.
Waaw. Nee ni mu ko waxee rek, daa am daara joo xam ne ña ngi koy taxawal jamono yi ñu toll ci Xelkom. Nee nag liggéey bi ngeen andi te mooy matelas yi, day mel ne daje ngeen ceeg tawfeex. Ndax ab sanc moom matelas da ci baax. Nee na yeneen yi ngeen andi yëpp it noonu rek la demee. Waaw, noonu la demee.
Fi mu nekk basang yi.
Nee na fi mu
Léegi la am ku dikk di laaj ay basang. Ki mu fekk naan ko basang yi day def yu génn du dellusiwaat. Fii am na yu bari yu fi nekkoon waaye benn desu fi mu nekk.
Dégg ngeen. Ngeen nag tubaarkàlla.
Dégg ngeen. Loolu te tubaarkàlla am andi ngeen ci ab lépp.
Waaw.
Daa mel ni mën naa tàmbali rek. Ñu di ko jëfandikoo fii. Ak luñ ci sedd sant boobu man laa na koy.
Waaw, tubaarkàlla, alhamdulilah. Ndeysaan, alhamdulilah.
Yi ci des yëpp noonu la mel.
Yi ci des yëpp it nag noonu la mel.
Kon nag sunu lépp rek. Yàlla na ko ne liggéeyal nangul.
Allahumma amin.
Sunu yéene xol.
Allahumma amin.
Ak sunu xalaati xel.
Allahumma amin.
Ak sunu jëfi wér.
Allahumma amin.
Sunu jëfi wërsëg.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Moustapha Lo mi.
Moustapha Lo mi.
Dees ko mënta ñàkk tudd rek.
Dees koo mënta ñàkk a tudd.
Waaye kon buñ la tuddee tuddaale
Waaye ne buñ la tuddee nga yóbbaale ñëpp.
Moustapha dafa mel ne jëmmal na cërub ndaw yi lool ci sëñ bi.
Alhamdulilah, ndeysaan, alhamdulilah, ndeysaan. Ok.
Dëgg la Mbàkke.
Waaye ñun ñëpp Yàlla na sunu borom nangul.
Amiin Mbàkke.
Te gërëm.
Amiin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu mbooloo mépp, muy mbooloo mi nga xamee ne mooy daairatu Mawaahibul Akyaas. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen ndokkeel bu baax, tey sant bu baax man it ci sama jëmmi bopp ci ànd gi nga xamee ne ànd naa ko ak yéen ci àddiya ji nga xamee ne indi ngeen ko fii tey. Lu ko waral ma ciy sant bu baax mooy lu baax bu ñu koy def, képp koo xamee ne am nga ca yéene ju rafet rek, da nga cay am la nga xamee ne moom la ca ña ko def am. Ci misaal, dama leen di nettali loo xamee ne Cheikh Issa la woon ak sëñ Mat Jaw Paxa. Cheikh Issa dafa lijjanti 1000 di ko yóbbul sëriñ bi ci Njaaréem, jaar Paxa fekk fa sëñ Mat Jaw, mu yendu fa, wax ko li ko tax a jóg. Sëñ Mat Jaw ne ko: "Xaaral ma dugg ci biir sol sama yére, ñu ànd dem." Ñoom ñaar ñu ànd di ñëw ci sëriñ bi, yëglu sëriñ bi wax leen ñu yegg si. Bi mu ñëwee mu ne Cheikh Issa: "Lu doonoon say tànk?" Mu ne ko: "Man de damaa lijjanti woon addiya doon ko indi." Mu ne sëñ Mat Jaw: "Yow la, lu doon say tànk?" Mu ne ko: "Cheikh Issa mii moo lijjanti addiya, jaar fa man, ma laaj ko lu muy indi, mu wax ma ko, loola rëy ci man lool, ma ne ko nañ ànd." Mu ne ko: "Lu ci Cheikh Issa am di nga ko ci am." Mu mel ne leerul ci bopp Cheikh Issa. Sëriñ bi ne sëñ Issa, Cheikh Issa: "Jàngal ma wa samsi, suuratu samsi." Cheikh Issa di ko jàng ba fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawwaaha. Mu ne ko: "Taxawal. Loolu lu tax Yàlla wax loolu?" Mu ne ko: "Loolu comme ñoom boroomi xam-xam lañ." Mu ne ko: "Loolu day gëleemug yonente Yàlla Saalihu ga moom la sunu borom doon wax. Pular moo ko rayoon." Mu ne ko: "Ba mbuugal ma ñëwee nu mu def?" Mu ne ko: "Massacré ñëpp. Fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim, bàyyiwul kenn." Mu ne ko: "Lu waral loolu?" Mu ne ko: "Ndaxam moos ñoom de reyuñu, waaye nag dañoo bégoon ci rey gi, ndax gileem gi da daan naan ndox mi. Loolu moo tax bi mbugal mi ñëwee daj ñëpp." Lu baax tamit nag noonu la ëppee lu bon. Lu bon benn rek la. Bu fekkee ne dafa ñëw tasum mbooloo, lu baax doon 10 wala mu doon ay junni, loolu war nañoo xam ne mbooloo mépp mën nañ cee am li nga xamee ne kenn ku nekk la nga def, mbooloo mi mën na ko cee am. Kon loolu mooy cant gi nga xamee ne man am naa ko ci ànd gi ma ànd ak yéen ba agsi jooxal lii. Kon sant naa sëñ Saliou, sant Moustapha Lo, sant Baye Modou, sant mbooleem daayira bi yëpp ci boole gi nga xamee ne boole ngeen ma ko ci. Maa ngi leen ciy sant di leen gërëm, tey ñaan Yàlla def ñu taxawee ko ay at yu baree baree bari, barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare bu baax mbokki taalibe yëpp, di tuub ci kàddu yi ñuy jël ci kanamu suñu kilifa. Dañ koo jël ci ndigal rek ci sëñ Modou Yàlle ak Moustapha. Ñu ngi tuubal kàddu yi sëñ Saliou ci jël gi ñu koy jël ci seen kanam, ndax matewuñ ko ca jëfuñu ko fi tamit lu war a tax sax ñuy jël kàddu. Xanaa mbooloo mu nekk da dul day laaj léeg-léeg suñ àndee mu laaj ab dàggikuwaat. Dàggiku boobu ñu ne mën naa def soññi ci ñun ñëpp ñu gën a waajaat la lii, ndax liggéey bi Solo gi foo ko takk paase na ko ci diggante bi ni waaj ak bi ñu àggee Xelkom ak bi ñu dellusee. Soxna yi waajal nañ ay xéwal yu yaatoo yaatoo yaatu ci seen njiital soxna ñoom. Ban demee ba Xelkom tamit ñu ciy jàmbaar lool ñoom soxna yi, ndax adduna bi fi mu toll, boo xoolee ci yeneen génération yi, foo dem ci diggante góor ñi ak soxna yi, kenn ku nekk am na lu la yitteel. Mais buñ bàyyee seen yitte yi, bëgg-bëggi adduna yëpp, ànd ak góor Yàlla yi di ci jàpp, loolu ak bëgg lu baax dëgg-dëgg la. Kon kàddu yi ak cant la ca ni ko sëñ Seex waxee rek. Mel na ne bii mooy ñaareelu yoon bi muy wax ci kàddu boppam ne matelas yii kat moom da nga koo soxla, xañ na doon ko bëgg a wuti far ngeen andi ko. Loolu liggéey bu nangu la, liggéey bu nangu dëgg la. Basan yi dégg ngeen léegi li mu ci wax, mel na ne doon nañ ko soxla ci kër gi, ndax léeg-léeg da ngay day def ne bu génn du duggaat, daal di koy wax sëñ Saaliw, daal ne ko basan yi kat moom it noonu la demee rek, far ngeen andi ci lim. Waaw, dañuy tàmbalee fii, li des nga yóbbu foofu. Loolu nag moom mu ne liggéey bi mel na ne xam naa ni mu ko xaymaa daal, bu doon ay am milliardaire sax du kii, waaye da mel na ne mbokki ndonga daara yoo xam ne dañuy gëstu li sëñ bi bëgg, ñoo ndil ko ko fi ñu ko bëggee. Nga xam ne liggéey bu doon milliard liquide lañ ko ko jox, day mel ne lii ñu ko jox moo ko gënal milliard, ndax lu mu doon waaj a fàggu la, far ñu fàggu ko andil ko ko. Lu am solo la loolu, liggéey bu nangu la. Waaye liggéey bi nag ni ci Moustapha Senior Lo taxawee lu am solo la, ndax man wax naa ne lu ci ëpp moom laa ciy jokkool. Li ci ñëpp di def tamit, ku ko jëxas jox dara pare na ca, mooy xam fa mu koy def. Li ko sëñ bi wax léegi tamit lu am solo la, maanaam da ko wax ne ko sa taxawaay ndaw, sa taxawaayu ndaw ci biir Touba, ndaw yëpp ñu ngi lay roy. Baat bu kawe la, sa taxawaayu ndaw. Pourtant bëri na ñu nekk ci dëkk bi boo xam ne seen taxawaayu ndaw ci si meneen métier adduna lañ ko jaay. Ca jëru ko, ndax ñooña ak lan koy jaay, maanaam loolu day effacé wu, mais jëmmi sëriñ bi nga jaay sa dund, jëmmi sëriñ bi du fi jógee mukk. Ca loo ko liggéeyal ci adduna, boo liggéey buñ suñ borom woowee ca wooteem ba, ca ngay xam ne sax liggéey bi lu matoon a bañ a ñàkk liggéey la ci adduna. Yéen it ngeen di ay jàmbaar ñi ànd ak moom ñëpp ci kilifteefu sëñ Saliou mii, ndax ndawi Touba yi bëri nañ ñu orienté feneen, mais orienté wu fii ci liggéeyu sëriñ bi, liggéey bu ama ama am solo la. Kon kàddu yi cant la woon ak kàddu yu soññee yoo xamante ne bii ku ci nekk daal ñu nekk ci, ku ci nekku tamit ñi ngi ci ñun. Mooy la sëñ Muntaxa di wax rek, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Dem gi nag, ànd gi nag, ba sëñ Seex ne lii nangu naa ko, bég naa ci, ca fi ngeen ko indee tamit amee na fi solo, ndax dama ko doon waaj a wuti ngeen andil ma ko. Loolu lu kawe la, lu kawe kawe la. Loolu mooy tawfeex ji. Waaw, tawfeex addiya ji la. Waaw, maa ngi tuub ci kàddu yi, yëkkati gi ma koy yëkkati ci seen biiru ron, waaye daa mënu woon a ñàkk di wax ne tamit soxna yii ñu jàmbaare lan ñoom it. Gis ngeen ni ñu koy àndee sëñ Saaliw dem ba àgg, ñu ñëwaat waxtu wun wootee ñu ànd ak Moustapha. Ca loolu tamit lu kawe la, ndax ñoom it seeni nawley soxna lan fi nekk, comme ni ma leen ko waxee léegi. Am na ci ñoo xam ne tey jii ci dimanche bi ñu ngay wuy ji leneen, ñoom it ñu xeeñcoo sëñ bi di ko wuy si. Ca loolu xeeñcu liggéeyu soxna Jaara la ci ñoom, lu am solo la. Yàlla na suñ borom barkeel leen, ñi ci amul borom kër suñ borom defal leen ko, ca jox leen ay murid yu nangu yoo xam te ne bii waxtu wu ne dañ leen jox ay xéewal. Góor Yàlla yi tamit ñu koy ñaanal noonu, suñ borom jox leen ay xéewal yu yaatu. Ca xéewal yi bu ñu ko joxee suñ dara bañ ci gën sëñ Tuubaa, ndax beneen dërëm bu ñu dugal feneen bu dul lu sëñ bi gërëm ëllëg di subur si biir, bu dul yërmaane yi suñ borom mën naam leneen la ñuy jural. Kon adduna moom defuñu fi lu gën a kawe toog di liggéey sëñ Tuubaa.
Noo ngi nuyu waa daayira Mawahibou Akyas ci njiitul sëñ Moustapha Seigneur Lo, waaye ñi ngi yëkkati sunu kaddu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmadan Mbacke moom Cheikh Massamba. Mbégte mi nu am nag laay wax, du mën a sax mi ma am ndax noo ko bokk. Ñi ma jiitu wax nañ ko, muy jëmm ji nga xam ne moom la ñu doon indi liggéey bi. Wane na fu ko julit ñor gu ko ab julit ñor, waaye wane na ñor gu ko ab taalibe ñor, waaye gën naa wane ñor guñ ko ñor. Kenn ku nekk xam na ne lii nii indil Serigne Cheikh am na mbooloo mu ñu ëpp fop wala kenn ku ñu ëpp ci alalu àdduna ku ko mën a indil. Waaye bi mu yëgee ne noo ngi ñëw, xaar nañu xaarin woo xam ne day mel ne ñun buñ ñëwutoon aajoom du faju, ngir Ñor gu nu ko ñor ak ñor gu ko liggéey bi ñor. Wax na ko ci biir wax ñi mu ne ku gis seen jëf ji te gisu leen. Loolu nag wolof yi, wolof la yoo xam ne lu mat a déglu la. Waaw, lu mat a décortiquer la. Ku jëf seen jëf ji te gisu leen, mooy kon mbooloo mi ni nu mel fi ci kanamam ci ak néew, jëf ji moom mu ne su ko natt ci ak rëy. Man noonu bokk na ci ni ma ko mën a jàngatee.
Kam min fi'atin.
Kam min fi'atin xalabat, waaw, noonu Alxuraan waxee. Xalilatin xalabat rek mooy nit mbir yow mën ngaa jàpp ne lu néew la, waaye ki nga koy indil day rëy ci moom. Muy liggéey boo xam ne nag, mbokk yi, maa ngi koy wax léegi Baye Modou Yàlla bay boo nu def ko ci sunu giirug dund. Ñaan nag ñu yàgg koo taxawee, waaye bu Yàlla dogalee coobareem ci ñun it, sunu njaboot nañu ko taxawee. Lii bu mu nekk luy dakk, ndax lu baax la, liggéey Sëñ Tuubaa la, waaye lu am njëriñ la. 2 at yi ñu bokk na ci 2 at yi ñu ko indi, sëriñ bi tuddal na ko boppam te noonu la amee. Mooy mi ngi am daara ju muy taxaw nii ju yees, te kenn ku nekk xam na ne ab sanc dara ëpp ci soxla mat laa. Te kon loolu lu mat a fàggu la, lu mat a jox yitte la. Nu xoolaat nag nun ko mën a organiser ba mu gën a kawe lii, te incha Allah day am. Incha Allah at mu ñuy ñëw, bu ñuy ñëwaat déwén fii, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, danañu indi lu ëpp lii nu indi. Loolu nag li koy maye ginnaaw pas-pas mooy organisation ak waajtaay. Kon bu ñu génnee ci ndaje mi, bu ñu tasaaroo waat ba bu déwee ne ñu bëgg a dajalewaat, nanu xool nanu ko organiser ndànk par ndànk, moo xam par weer la, moo xam par nangam la. Donte ñun ñëpp suñu Borom jox na ñuy xéewal, waaye ñu yaatal ko yaatalin woo xam ne du ñu sonal kenn, du ñu fitnaal kenn, du ñu forcer kenn. Moustapha damay dégg mu koy wax, ku ma ne bi liggéey bi bés bi sàngam la, noppi naa ci, lépp loo ci defati yaa ma def jox ma ko, waaye sonalu kenn. Loolu nag daa bokk ci li ko Serigne Cheikh bëggee. Kenn ku nekk xam na ne suñu Borom jox na ko mbooloo, waaye kenn musta dégg mu woote lenn loo xam te du liggéey Sëñ Tuubaa. Kon ñun ñi nga xam tamit dañoo ne ci ginnaawam te sàkku ngërëmam, nañu xent doxalin woowu. Sañ nañoo woo ku bëgg lu baax na ci liggéey Sëñ Tuubaa, waaye bu nu ci forcer kenn, bu nu ci teg fin na kenn. Te loolu yaakaar naa ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi noonu la ko Moustapha mi doxalee. Lépp lu ko waay jox yaa ko def jox ko, waaye sonalut kenn ci defar da ngay def nangam, te saa su nekk ni mu ko bëggee da koy amee noonu. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi jiite ko, nanu takku def ko ci sunu asanda, xam ne lii sunu cër la, ñu jël ko féetewoo ko, defee ko noo xam ne bu déwénee incha Allahu rabbi bu ñuy ñëw, waxuma la sax mbooloo mi, waaye liggéey bi du xaj fii. Da nga xam ne dañuy joxoñ sëñ bi ne ko camion sàngam ak camion sàngam ak camion sàngam, camion sàngam, ba ni ko suñu Borom bëggee. Te suñu ko yéenee, wallahi asim, jàpp ci Yàlla dana ko def. Ndax nit ñeneen ñaa ngi waajal loo xam ne ba sàkkuñ ci ngërëmul suñ Borom, te saa su nekk ma ngay jëm kanam. Loolu ci mbaaxu Yàlla la, rawatina loo xam ne lu baax la. Maa ngi ñaanal nag képp koo xamante ni yaa ngi ci biir liggéey, moo xam nga am yéene def wala nga jëf ba noppi. Yàlla suñu Borom mi nga xam ne tëlewul dara, jeexalul dara, du sàkku ndimbal ci kenn, mu dolli ñu ay tawféex, dolli ñu ay xéewal. Yàlla may ñu wér ak wérle, Yàlla may ñu alal ju bari, ndax ñun ay militaire lañ. Militaire buy dem guerre day yor arme. Ñun sunu arme mooy xaalis ak wér, ndax ci lañ mën a liggéey Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla def jox ay milliards yoo xam ne benn dërëm bu mu ci jooy Sëriñ Tuubaa, ci barke Sëriñ Saliou, ci barke bërëb bu tedd bi, ci barke waxtu tedd bi.